Sëriñ bi mu ne ñu ngay dollee sant Yàlla bu baax ci li ñu daan sant.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ bi mu ne gannaaw bi ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin ba julli ci yonent bi.
Ñëpp te di leen siyaare.
Sëriñ bi mu ne mbooloo mi yépp mu ngi leen di nuyu te di leen ziar.
Di leen fàttali, di fàttali suñu bopp ragal Yàlla ak i jaam.
Sëriñ bi mu ne mu ngi nuy fàttali, di fàttali boppam ragal Yàlla te di ko jaamu.
Kaddu yu gàtt rek.
Sëriñ bi mu ne kaddu yu gàtt rek.
Yu lamboo fàttaliku.
Sëriñ bi mu ne boo xam ne dafa làmboo ak fàttali.
Lamboo it ak santa.
Sëriñ bi mu ne waaye kaddu yooyu àndaale na itam ak sant.
Lamboo it ak yeeslu suñu diggante ak yéen.
Sëriñ bi mu ne waaye mu doon it kaddu goo xam ne dafay làmbaale yeesal cofeel gi dox sunu diggante ak yéen.
Qabla kulli shay'in, sant gi gannaaw buñ ko sante ki war a sant, ki ñu war a sant mooy subhanahu wa taala.
Sëriñ bi mu ne waaye balaa dara daal, sant gi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati, dañ koo njëkk a sant ki nga xam ne mooy sant, te sant mënta wér lu mooy nga sant koo ki nga xam ne mooy sant.
Di ko sant ci boole bi ñu boole ak yéen.
Sëriñ bi mu ne di ko sant moom borom sant gi mu Yàlla subhanahu wa taala, di ko boole ak seen ak sant. Sëriñ bi mu ne ñuy sant Yàlla moomule bi nga xam ne boole nanu ak yéen.
Di leen sant ci seeni pas-pas.
Sëriñ bi mu ne waaye di leen sant itam ci seeni pas-pas.
Yoon bu gàtt laa fi ñëw.
Sëriñ bi mu ne ndax yoon wu gàtt la fi ñëw.
Yoon boo xam ne tàgguwuma fi ma jóge, tàgguwuma fi ma ñëw.
Sëriñ bi mu ne yoon woo xam ne fa mu bàyyi ko tàggoo ut fa, fa mu jëmit yëgal lu toon leen ko.
Waaye.
Sëriñ bi mu ne waaye nag.
Seeni jubluwaay.
Sëriñ bi mu ne seeni jubluwaay.
Ak seeni pas-pas.
Ak seeni pas-pas mooy ngëm-ngëm.
Tax na.
Sëriñ bi mu ne loolaa tax.
Ma yegg si rek.
Mu dal di agsi rek.
Mu mel ni mu mel.
Sëriñ bi mu ne mu dal di mel ni masa mel.
Li ma ci yëg nag.
Sëriñ bi mu ne li mu yëg nag ci lii.
Moo de.
Sëriñ bi nee na mooy.
Seeni xel.
Yéen seeni xel.
Seeni nopp.
Ak seeni nopp.
Seeni jubluwaay.
Ak seeni jubluwaay.
Seen diggante.